Ok, jërëjëf sëñ Tamsir. Fàttali sëriñ Modou Rokhaya, yaakaar naa fi mu ne léegi tey mu doon loo xam ne duutu su ko mën a fàtte, ndax wax nañ ko ay yoon, mu ne ci biir internet bi, ne ci rajo yi, ne ci Facebook bi. Waaye nag alxuraanul karim ba mu wàccee ba nëga ni, saa yu nit di julli dana jàng fatiha juróomi yoon ci bis bi. Ndax lan? Baamu gi njariñ rek lay jur, ndax farata la. Kon gën di fàttali sëriñ Modou Rokhaya day tax gone yi soog a gane àdduna xam ko, day tax it ñi koy dégg gën koo xam, ñi ko xamoon it di ci fàttalikoo. Ndax fa inna fa zakkir fa inna faati zikra tanfahul muminin, njariñ rek lañ ciy jublu nga xam ne moom lay jural aji déglu ji ak aji roy ji. Te day mel ne fàttali gi dañ ci amaat ndigal, ndax léegi rek bi may dugg ci biir di tàggu sëriñ bi, mu ne ma saal bi day mel ne day leer. Ma ne ko dañuy waajal waxtaan wi ñu doon def ci sëriñ Modou Rokhaya ak alxaaji sëriñ Dia ak alxaaji Mouhamadou Dioum. Mu ne ma lu mu gën a jëm kaw gënal ma, lu mu gën a jëm kaw gënal ma. Daal di cay nettali xisa yu bari, kon jaadu na ci ñu fàttaliwaat ko. Waaye buñ bëggee fàttali kan mooy sëñ Modou Rokhaya, damay wax ne mooy maam Maharam. Sëñ Modou Rokhaya moom li sëñ Fallou ne woon, booy tagg ku sant Mbàkke ba àgg sa ci Maharam taxawal, ndax mooy suñum xadd naan. Ndax yonent bi booy lim ay maamam ba àgg sa ci xadd naan dañ ne nga yem foofu. Maam Maharam du ma jóg ci di ko wax, 12 doom la am. Ñooñu ñoo meññ ñiy sant Mbàkke, ñu xam leen ci réew mi ñëpp, dañ bokk ak sëñ Tuubaa. 12 doom yi, juróom-ñett yi góor la, ñeent yi jigéen lañ. Juróom-ñett yu góor yooyu nag, ki topp ci ab taawam nga xam ne waajuram la aawaloo mooy ku ñuy wax soxna Awa Ñang. Awa Ñang mook mooy Aram Ñang mi jur maam Maharam, mooy bàjjanam. Awa Ñang moo jur Ibrahima, ñu di ko wax Ibrahima moom Awa Ñang. Ibrahima moomu moo ku ñuy wax soxna Mbàkke Awa Ñang ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Mbàkke Awa Ñang ak Ibrahima Awa Ñang, soxna Awa Ñang a leen jur ak maam Maharam. Ñuy njabootu bërgël ma fent ma nekkoon ca Jolof. Moom mu amoonub jigéen ju tudd Aram Ñang. Aram Ñang moom lañ ma joxoon Sëriñ Muhammad Habibullahi ma mu am ci doom, tudde ko waat ko Muhammad, ñu di ko wax Muhammad moom Aram Ñang. Wolof mënu ko di wax ma Aram, ma Aram mudum Aram. Aram moomu nag mooy bàjjanub Awa Ñang, ndax Maharam bi matee denc dañ ko delloo si waat kër nijaayam, mu jël doomi nijaayam Awa Ñang taawloo ci soxna Mbàkke Awa Ñang. Waaye nag jëlaat soxna Buso am ci Ahmadou Farimata, Ahmadou soxna Buso ak Sahir soxna Buso. Ahmadou soxna Buso ak Sahir soxna Buso ñoo bokk. Ibrahima Awa Ñang soxna Mbàkke Awa Ñang la bokkal. Ahmadou Farimata, Ceerno Farimata la bokkal. Du soxna Mbay Mamballa ay samay caat ma ak Ahmadou Xari Jóob, ñooñu ñoo di doomi Maharam yi. Ibrahima Awa Ñang nag, comme maam Maharam a ko jur, muy doo ma wax la ni mu bokk ak Maharam. Moom it bi mu dellusiwaatee ba mat a samp kër, moom Ibrahima Awa Ñang, ah, sun borom daf koo dimbale, ndax it boppam la jël, ndax Anta Kanni la jël. Anta Kanni, Kanni saw ma ko jur mooy xeetu ma Lamin Dem ak ma xaali. Ma Lamin Dem, maam ma Lamin Dem moo meññi sun maam yi ngay dégg, moo meññi maami waa Boofel, moom meññi maami Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ibrahima Awa Ñang moomu nag Moo am doom ji ñuy wax Anta Ndiaye Mbàkke. Anta Ndiaye Mbàkke ñu jox ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mu am ca maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta bi mu demee ba mat a samp kër, Sëriñ Touba jox ko ndigal mu dem kër nijaayam, kër Ibra Kanni mi mu bokkal Ibrahima Awañang, fekk fa ku ñuy wax soxna Faati Buri. Faati Buri baayam di Ibra Kanni, bokk ak Ibrahima Awa, bokk ak soxna Anta Ndiaye ndey ak baay. Yaayam di Faati Balla Soxra, di doomi Maam Balla Aïssa mi bokk ak Maam Mor Anta Sali benn baay. Ñu jox ko ko moo am ca ku ñuy wax Faati Mbàkke. Faati Mbàkke moomu nag lañ jox maam Cheikh Anta mu am ci sëñ Muudu Maamun. Sëñ Muudu Maamun it bi mu demee ba war a delluwaat def ni baayam defoon muy taxawal kër, daa dem kër Aminta Mbàkke. Aminta Mbàkke ak Ibra Kanni ak Faati Mbàkke mi jur sëñ Muudu Maamun ñoo bokk baay Ibra Kanni. Mu jël doomam ju ñuy wax Roqaya Touré am ci sëñ Muudu Roqaya. Li ma lay wax ne la lépp tàlla la day doon benn. Sëñ Modou Rokhaya moom bi mu demee ba mat a samp kër, daa delluwaat kër nijaayam, daa dem kër sëñ Mor Soxna. Sëñ Mor Soxna mooy taaw Maam Mor Jaara, soxna Mbàkke Seex mooy taaw maam Seex Anta. Ñoom ñoo meññ soxna Mbenn Baara. Ñu jox ko sëñ Modou Rokhaya mu am ci sëñ Seex Anta. Kon sëñ Modou Rokhaya amut genn wetam gum génn maam Maharam. Moom nag mi ngi gane àdduna moom sëñ Modou Rokhaya ci atum 1918 fii ci Daaru Salaam. Bi mu ganee àdduna, sëñ Touba moo joxe ndigal, ndax bis bi mu ganee àdduna dafa fekk ne sëñ Touba woowaat na sëñ Modou Mamoun mu dem Njaareem, waaye bàyyi na ci Daaru Salaam daara joo xam ne ñoo fi nekk, ndax sëñ Touba da ko noon sañcaatal ma Daaru Salaam te bu mu gentati. Mu ànd fi ak ku ñuy wax sëriñ Bay Sarr, waxuma Baye Mbay Saarum Njaareem nag, ànd fi ku ñuy wax sëriñ Amar Ngom, moo jur Baye Modou Ngom, ànd fi ku ñuy wax sëriñ Ablaye Fall, ànd fi itam ak ku ñuy wax sëriñ Mut Ñang, ànd fa ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Jaxate. Sëñ Mut Jaxate mooy wayjuru, moo nekkoon Kaolack, mooy wayjuru sëñ Sira Jaxate ñoom ak Sidi Jaxate ak Ayoba ak ñooñu. Baye Mut Ñang moom lañ doon wax Baye Ñang, moo jur sëriñ Mamor Ñang mii fi nekk ak ñi mu bokkal kër ñang ñangeen gi. Ak góor gu ñuy wax Matar Sarr, mooy bàyyi sëriñ Mamor Sarr nekk ci gaawaan. Boobu ñoom ñooñu ñoo fi nekk, nekk fekk soxna Roqaya Touré. Bi sëriñ Modou Rokhaya feeñee, ñu sëñ Mbay Sarr, Mbay Sarr moom nga xam ne moo doon jëwriñu daara ji, moo dem njaareem yëgal ko sëñ Modou Mamoun, mu ne ko négal ba ku baax ki ubbi. Bi sëñ Tuubaa ubbee mu xamal ko ne ko gan am na Daaru Salaam. Sëñ Tuubaa ne ko góor la. Sëñ Tuubaa lu mu njëkk a wax rek moom la yàllay tudd. Mu ne ko waaw moom la de. Mu daal di wëlbati bataaxel ba bind ci Muhammadul Muxtaar, daal di koy joxaat ndaw li mu ŋàbb ko. Bi mu ñëwee Daaru Salaam, sëñ Tuubaa moo santaane ne nañ dem ci sëñ Daam Abdourahman Lo, bu ñëwee mu wutal ko aw tur. Sëñ Daam moo fi ñëw tudd ko, tudd ko Muhammadul Muxtaar, moom soxna Xari Penda Fall ak sëñ Tuubaa. Ndax 18 la soxna Xari Penda Fall, sëñ Mouhamadul Muxtaar moomu di soxna Xari Penda Fall ak sëñ Tuubaa ci la wàcce ab liggéey, ñu denc ko Xuru Mbàkke. Sëñ Tuubaa santaane nañ ko tudde sëñ mu Roqee, duppeeku ko, loo tax mu tudd Mouhamadul Muxtaar. Bi mu matee dal jàng, sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko dalal jàng.
Moo fi njëkk a feeñ ci ku sant Mbàkke.
Maanaam Lii ma lay wax nii, sëñ Falloo njëkk a feeñe jamono ci dëkk bii.
fii ci Daaru Salaam.
Sëñ Mourou Moustapha. Sëñ Falloo ci topp. Ñoom ñaar biñ fi feeñee jamono 1897, 1898, sëñ Touba daa dem Touba. 1895 sëñ Touba dem ci géej gi, maam Cheikh Anta tuxu dem Ndar. Ba 1902 ji sëñ Touba ñibbisiwaat, kenn nekkaat ci dëkk bi. 1902 la ko sëñ Touba sëñ Gaawaan sañcaat. Njaboot gi juddu ginnaaw sëñ Touba ci géej gi, Ndar ak Ndakaaru lan ganee àdduna wala ñaaxeen. Sëñ Touba daa bàyyi woon Daaru Salaam mu gent sëñ Gaawaan. Ba 1918 ji ko sëñ Touba di sañcaat, lu dul ñaari doomi sëñ Touba yee sant Mbàkke, sëñ mu Rokhaya fi ganewaat àdduna, moo fi njëkk a ganewaat àdduna. Kon ci ndigalul sëñ Touba bi yàlla dogalee it, ni ma ko waxee, mu mat a dal jàng, sëñ Daam Abdourahman loolu lañ ko jàng jox. Moo ma wax ci aw làmmiñam na ma man ak sëñ Moodu Aminta Fall ak Seex Fall Baye Góor Ak sa baay ak sëñ Amidoune la sëñ Ndaam boole dalal ba noppi, boole ñoo ku ñuy wax Jibril Gasama mu di ñu jàngal. Jibril Gasama ay bokkam a ngi fii ci Ndaam, ñuy ak njabootam. Foofu la jàngee. Ci la sëñ Ndaam doon waxee ne man de bu ma doon bu yoonu murit amoon retraite, ma xam ne sama retraite jot na, ndax ñaar ñii ñu ma yët muy sëñ Amidoune ak sëñ Modou Rokhaya, maa jàngal seen maam Cheikh Anta, jàngal seen baay sëñ Modou Mamoun, ba noppi ñu ngi ne yët ma leen di jàngal. Foofee la alxuraanam jànge. Bi alxuraanam àggee, sëñ Modou Mamoun jox ko sëñ Mor Fati Touré nijaayam, mu yóbbu ko Gédé ci sëñ Mbàkke Bousso, boole ko sëriñ Mouhamadou Bousso, mu di ko jàngal xam-xam. Ci noonu la jànge xam-xam ba niñ ko tege ci loxo sëñ Modou Moustapha mu dem gànnaar.
Macha Allah, kon day mel ni